Am na ci kenn ci saxaaba yi, ndeysaan, benn jigéen tuubagul bi ñuy nekk Màkka, ndaw si coroom la woon. Waaw, fu ñu wéetee rek nekkal ko ca noos. Ndaw si jékki gisatul waa ji ci Màkka, ndekki waa ji islam dugg na ci xol bi ba daw na, ñëw na Madina nekk jullit, di ñëw ci marché bi jaay, mooy ñiy gàddu bagage yi di dox di jaay. Ndaw si ñëw di ko laaj, di ko laaj, bañ ni ko boo ko buggee gis demal ci marché bi waxtu sàngam di nga ko seen muy jaay foofu. Ndaw si ñëw ba seen ko waajaa ngi yore bagage yi, musuwaar 100, socc 50, nekk ci loolu ndeysaan. Ndaw si ñëw rek kan ko hélas, an ko na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu commencé di ko lamsal comme nam ko tàmbee woon démb. Xam nga jigéen ñi rek seen bët la ñuy wax ak yow. Commencé di ko rego ji di melas ko di xam man li ma jaaxal ci jigéen ñi, bu ñu la bëggee dañuy génn làmmiñ def nii mel ni loolu. Man xaw ma làmmiñ bi ñuy génn xaw ma lan la. Ay mel ni xam nga gëléem moo gën a tàmm génn làmmiñ boobu, jikko la ci jikkoy jigéen. Jékki génn làmmiñ bi laxal la ko tuuti lefa la ne ko bi mu ko defee ne waa ji ne ko hii yooyu jeex na léegi, man jullit laa, man yoo jeex na, man jullit laa. Ndaw si ne ko man dama laa bugga, nan laay def, man yow laa xam. Mu ne ko xanaa nga fekk si ma dugg ci islaam, boo duggee ma takkal. Ndaw si dem ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, waa ji takk ko, ñu am jàmm. Allahu akbar. Saxaaba yaa ngoog de, bu ma toppoon seeni mbir da ngay xam ni bàkkaar lu.
Mbokk yi, ginnaaw nuyoo ak ziar bi, Omar Sall wax naa leen ba tey ku ñeme Yàlla te mën a sos.
Mbokk mi lii muy nettali, imma mi ngi tiima am mbind di jàng te mustawaam tolluwaay mayut ko mu xam dëgg dëgg mbind mi li muy wax, mu wax wax yu ñaaw yi, way laa dégg na tell ne mattaga damu na yëgul li xew. Wa ala kulli li mu wax ñaaw na te wéradi na, sore na ak dëgg it. Li am mooy Sayyiduna Marsad ibnu Marsad al-Ghanawi dafa bokkoon ci jàmbaari lislaam yi, taxawu lislaam bañ ko soxlaa ba jullit ñi tollee ci gàddaay, am ca màkk ñu néew doole bëgg gàddaay lool, waaye mu jafe leen lool. Ak njàmbaaram mayoon ko jamono ju ne muy bàyyeekoo Madina di dem màkk di dimbale ñooñu bëgg a gàddaay te mënuñ ko, ñuy dem Madina. Waaye doon jëmm joo xam ne alquran wàcc na ngir moom. Xissa bii mbokk mi di junju dafa amoon ca màkk soxna soo xam ne métier moo doonoon jaay boppam. Loola daan xew nag njëkk lislaam, loolu kenn du ci ŋàññi, kenn du ci jàppee jullit bi, kenn du ci jàppee saxaabi yu bi. Lislaam day diine joo xam ne boo tuubee daf la sang ba nga set wecc, mu mel ni tey nga door a ñëw ci àdduna. La jiitu woon lislaam ci ay ñaawteef lépp gas na ko suul, toppatul la ca dara. Kon soxna soosa daan métier woo métier mu bon mooma ak mboolem ña ko daa seqal, ñam ko daa seqal te ñu tuub dugg ci lislaam, keroog bañ tuubee dugg ci lislaam, ku leen di nettalil nettalil leen loolu. Waaye bu leen ŋàññi mukk ci jëf yoo xam ne jiitu woon na lislaam, rawat na yaa ngi yokku di taawi di wax loo xam mel ni kuy théâtre, li ngay wax dara demeewut ci noonu. Li mu wax yëpp wérul. Li wér ci xissa bi ci gàttal, Marsad moomu dafa dem mag ba dajeeg soxna soosa nga xam ne loolu moo daan métier. Soxna sa woo ko ci boppam mu bañ, xamal ko ne moom jullit la, lislaam dafa xaraamal lii muy woote jëmee ci. Ana fii lu fi jar ŋàññ? Ku ñu woo ci mbon nga gàntal bañ ngir dangaa ragal Yàlla, kooku loolu rek yóbbu woon na ko aljana. Yonent bi jàngal nañu juróom-ñaar ñoo xam ne yowmal xiyaamati lu tàngoor wa métti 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 ñoom seen yoon nekkut ca, Yàlla nga leen di keral ca keram ga. Bés boobu nga xam ne keram ga dong ngay ker, bokk na ci juróom-ñaar ñooñu jëmm joo xam ne soxna su am taar, am daraja, am wàccuwaay, da ko woo ci ak mooy Yàlla mu bañ, ne ko man damaa ragal Yàlla. Loolu la Sayyiduna Marsad ibnu Marsad def. Loolu ngëneel la, waaye du bàkkaar boo xam ne dañ ko koy ŋàññee. Soxna si ne ko léegi kon nga takk ma, mu bañ, ne balaa def dara day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee Madina laaj yonentu, alquran wàcc Yàlla tere koo xam ne loolu mooy métier, njaaloo la def muy ak dundam, kooku bu ko jullit bu gëm Yàlla ak yonent bi di denc. Kon saxaabi yu boobu kàngam la ci kàngami lislaam yi, doy na ko jaloore ku teewee xare Badar la, doy na ko jaloore ku alquran wàcc jàngale ay àtte ngir moom la, doy na ko jaloore taxawaay boobu mu taxawoon bay dimbale ay mbokki jullitam yu néew doole di dem ak dikk diggante bu sore muy Makka ak Madina, waaye ci jamono joo xam ne lu ne mënoon na ko caa dal.
Beneen bi kii di saxaabi bi di Mursid Ibnu Abi Mursid al-Ghanawi, ci jamonoy jaahiliya, mooy avant muy dugg islam, dafa am benn jigéen bu ñuy woowee Inaq, coroom la woon, dañ daan mooy boobu nekkagul jullit. Bi mu demee ba dugg ci islam nag, moom moo daan jëli asral muslimin, ñi nga xam ne dañ leen a jàpp prisonnier de guerre yi, di leen jëlee Madina di yóbbu Màkka, di jëlee Màkka di yóbbu Madina. Benn bis muy jóge Màkka ngir jëm Madina, Anaq seen ko ci marché bi, ndaw si comme ndaw si njaalookat la, dafa tàmmoon njaaloo ak moom, woo ko ne ko ah waa du ñu def nañ daan def. Mu ne ko hee, man léegi dootuma def loolu, man dama tuub, man dugg naa ci islaam. Mu ne ko ah man sama ci sama waay nga woon de. Mu ne ko léegi kay mënuñu séq lu dul ma takk la soxna. Am riwaay boo xam dafa ne ndaw si ne ko kon takk ma. Léegi nag Mursid moomu moo ñëw wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko déedéet, kii njaalookat la, bu ko takk. Ci la borom bi wàccee ne azzaani laa yankihu illa zaaniyatan aw mushrika wa zaaniyatu laa yankihuha illa zaanin aw mushrik. Loolu da ngay gis ni moo tax aaya bi wàcc, Mursid ibn Abi Mursid, pour Yàlla subhanahu wa taala di leeral ni njaalookat bu góor du takk lu dul njaalookat bu jigéen wala bokkaalekat. Waaye mu ne njaalookat bu jigéen du sëy lu dul ak njaalookat bu góor wala bokkaalekat. Benn dëkk bu ma nekkoon Saalum, benn ustaas dafa ñëw indi fa benn L200 ba mu fees ak kaamil. Damay bañ a tudd dëkk bi, dëkk bu mag la ci Saalum. L200 ba mu fees ak kaamil ñu indi ko sëñ daara tukki. Bi sëñ daara ñëwee ñu wan ko ko, mu ubbi ko, moo lii téere yu weex la, sànni leen fële, gas leen suul. Subhanallah. Nee na alquran daal téere bu xonq bi dong ngay alquran. Timis jot, dama fa gane si woon doon fa jàng miraas. Timis jot mu ne naa jiite, ma jiite daan jàng faate ne wala daalliin, xale yépp xàqataay sama ginnaaw, ñépp reetaan. Dégg leen ko mu naa wala daaliin, xam nga ñoom lu ñuy wax wala laaliin, laaliin ak daaliin bu dàq.
Lugal arabiya lañu am ci thème bi ñuy traité. Lugal arabiya moo ci jëkk, langue arabe. Du ma am temps wu commencement ba di leen waxal al arabul aariba wal arabul baida, maanaam du am njëriñ, te itam temps bi du ko maye. Waaye danaa wax ni lugal arabiya bii nga xam ni moom la sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fekkoon ca Makka, ba mu ko fay fekk ni mu bindoo woon pour ñu mën a xam su alquran ñëwee nu muy neex. Ni mu bindoo woon moo di ni luga bu riche la arab. Arab luga bu riche la, moo di ni fii may waxanteeg yéen lim nañu lim di waññi par madda. Waxuma par exemple soo jëlee daraba, jël akala, jël jalasa, jël almaidatu, jël almukabbiru, yooyu boo ko jëlee arab am na 200 000 mots, tandis que français mi ngi ci 25 000. Ak li muy riche la, français langue bu riche la, mais 200 000 mots, 25 000 mots la am. Anglais nekk ci, dégg nga moom, 100 000 mots. Léegi nag Langue boobu, richesse boobu, lu ko ko joxoon mooy lan? Moo di ne arab yi dañoo bindoo nekk ci ay giir, ay giir. Maanaam am na lu ñuy tudde waa njaayeen fee, am na lu ñuy tudde waa njaañeen fee, am na waa paaleen fële, am na waa mbóojeen. Ñenn ñu nekk ci seen ni ñuy làkke arab, ñu am ci seen ay doxalini bopp. Xam nga am na benn boo xam ni jàng nañ ko ci, dañ ko jàng yenn saa yi ci téere sarf yi, tuma tuma tum tumaanatu ximayr, tum tumaanatu ximyar, mooy alif ak laam bu dugg ci baat duñu ko wax. Maanaam au lieu ñu ni almaliku, am maliku la ñuy wax, am maliku. Fu ñu fekk alif ak laam rek dañ koy def am. Moom la yonent bi waxoon ni laysa minam bir am siyaamu fi mu safar, parce que yonent bi comme que ñëpp la doon waxal, il faut mu waxal leen ñoom seen ci seen waxin. Am ajatu qudaa. Qudaa suñ daan làkk arab, bu ñu eggee ci yaa boo xam ni dafa topp ci ayn, dañ koy def lan? Jiim. Au lieu ñu wax ni zahaba arraa'i bil ghanam, dañuy wax ni zahaba raa'ij bil ghanam. Fu ñu fekk yaagoo xam ni dañu ko shadda, dañ koy def jiim. Waaw, aliyun ñoom alij la ñuy wax wala ashj. Moo tax seen wayka ba waxoon ni qaadi Uwayf wa Abu alij al mutimaani laxma fi l ashij. Loolu am na kaskachatu Huzayl, nga xam ni ñoom kaaf siin lañ koy wax. Kallama ni axuuka, dañ doon wax ni challama ni asuuci, nga xam ni kaaf gi siin lay soppi ko ci ñoom. Am na ñoo xam ni kaaful muxaataba alayki alayshi la ñuy wax, moom lañ koy def. Am na du jeex foofu pour ñu yëg rek yokkuwaay bi amoon na foofu, lu ne am na ci. Ah, moo tax suñu yenn arabisants yi suñuy critiquer suñu mag ñu doon jàng gayril maxluubi alayhim wala laalin, ma ne bon, ba mën nga koo contre parce que sa njàng soriwul ci affaire bi, mais la am na ci bo boo xam ni la ñu ko wax la laalin, te baat sax moom jànge woon ko laa moo ko gën a jànge ko daal. Waaw, parce que boo ko jàngee laam, seetlu nañ ni foo ko jàngee laam doo wax lu dul noona, te am na fenn foo xam ni foo ko jàngee daat da nga saaga. Waaw, te di wax ak nit ñi di leen saaga dara jaru ko. Léegi nag am na yeneen yoo xam ni ñoom du ñu yokk baat, mais dañuy soppi. Xam nga tey boo fi jàkkaarloo nag Oustaz Malick mu baax mi ni ko bas mukk, bas mukk, lu mu lay wax ni lan mooy bas mukk? Fekk ni mas mu ko la bëgg a wax. Ñoo xam ni su miim ñëwee alif topp ci, ñoom li ñuy def mooy lan? Dañ koy soppi baax. Am na ñoo xam ni seen langue bi ñu amoon comme Huzayl, ñoom du ñu wax mukk xa xa, yépp ayn la. Moo tax dañuy wax ni allaamul amar ahsanu min al laamil abyad. Boobu metti na trop, metti na trop. Waaye mufradaat yi xabaayil yi doon am, da ngay gis ni soo demee Xijaaz, soo jëmee Xijaaz, ñoom xamx la ñuy wax, xamx. Mais soo demee Shaam, xinta la ñuy wax. Mais soo demee Yaman, ñoom bur la ñuy wax, bur. C'est-à-dire léegi nag arab bi dem dajale ba nekk Yaman, ba nekk Shaam, ba nekk Xijaaz, ci benn objet wala benn gàncax mu amal ko ñetti tur. Loolu ci ngay mën a firee nan la arab yi defoon ba giléem.